Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ji mooy Serigne Cheikh Bara Gaydel, sëtu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Jëmm ji moo jege woon maamam, muy borom xam-xam boo xamante ni tey ñi ëpp ci population bi, ñenn ñi nee nañ dafa naqari deret, ñenn ñi nee nañ sëñ Bara amuti caaxaan. Mu ne man doxuma ci lenn lu dul dëgg. Nee na ma nag Modou Lo bis bu jëlee ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, mbokk yi, artu na. Dinaa ko laaj nag lan moo tax mu dugg ci lamb ji teel cee wax. Gis ngeen victoire yi mu fi joxe woon ne diwee daan, te na ma ko waxee woon noonee la demee woon. Danañ leen ko tegal ci fin vidéo bi. Projet Sonko ak Adji Sarr, Maître El Hadj Diouf nee na ñu def ko en direct télévision yëpp, ñuy seetaan Adji ak Sonko di jokkalante ay kàddu. Sëñ Bara nee na ma d'accord naa. Li tax mu d'accord nag, tey dinaa ko laaj fan la ko teg. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, danañ waxtaanee leen sëriñ bi wax Samba Ka tiktokeur lan moo koy sàccloo. Samba génn rek feeñ, réew mi xam ko. Samba jekki-jekki dugg ci bitik di dajji. Mbokk yi, am na lu xew. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi.
51.
Waaw, 19h51. Tey le 27 décembre 2022.
Supporter Balla Gaye, maa ngi leen jégalu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax supporter Balla Gaye mokk ne Balla Gaye na Sëñ Bass Baara.
Waaw, Balla Gaye de sa maam la yaakaar.
Sëñ Bass Baara, sëñ Bass Baara, kenn ku ne xam ne sama diggante ak moom. Guy mbind gépp seet nañ ko. Daf maa bëggoon ba gëmewu ma. Këram gi nekk Saam laa gëj a dajeeg Balla Gaye. Mu jàpp ci loxoy Balla Gaye ni ko kii sama sët la. Kon su ma doon ñaanal wala may am ku may far, Balla Gaye lay faral. Waaye maa ngi jégalu supporter de Balla Gaye yëpp. Li may wax nag seet gu wér laa gis. Booy ñaaw mosuma ko gis. Booy ñaa laa la wax.
Waaw.
Bu fekkee làmb ji am na, amul coow, Boy Niang dana daan Balla Gaye ci jël bu leer naññi.
Boy Niang mën na daan Balla Gaye? Est-ce que sëñ bi Balla Gaye mën na bëri?
Dama ni waar ak waaroo ci am, nañ dem waar.
Vaar lu mat a bàyyi xel.
Na ngeen fexe nag, na ngeen fexe nag ba Boy Niang daane jël Balla Gaye bu leer naññi. Na jàll de.
Dina jàll.
Comme bu nit ñi waxee fii na ngeen koy jàllalee.
Dina tas fépp.
Nee na garaaw.
Danañ ko dagg tas ko.
Nit day wax jàmm ngeen ne ko tekk denc ko, nit wax musiba ngeen génne ko.
Waaye bu ñu daanee Boy Niang tamit dana tas de, sëñ bi.
Lépp na tas.
Boy Niang nga ne mooy daan.
Man Cheikh Bara Gaye wali billahi mina shaytaani rajim wa raddallahu lazina kafaru bi xaysihim linaalu xayra wa kafallahu mu'mina alxitaala wa kaana laa qawiyyan hasan abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay seydina Muhammad. Maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke, suñ borom yokk leeram, tas ñi ci barkeem. Suñ dégg tey nuyoo bi du bari. Di ci profité di jaal bu baax ñi nga xam ñoom la Yàlla moom seen bakkan ci kaw tëli bi. Di leen jaal seeni mbokk, di ñaan Yàlla mooy leen xol buñ ko muñee. Tey wax safoor ñuy daw ndànk dal ndànk. Sëñ dégg, dama bëgg Sénégalais ci ñu digloo ma attentivement, noonu ma koy waxee noonu. Attentivement. Ñu digloo ma ko baax a baax a baax. Ndax samay wax du ma ko sànni. Ci aw ma jotug toog di wax ci loo xam nit ñi dañ ciy commentaire leneen. Ndax kilifa laa, di kilifa diine comme kilifa yëpp. Di fi def comme li fi mag ñëpp di def. Di def comme li sëriñ sëpp di def. Waaye damaa yàgg a wax Sénégalais yi ni leen man Cheikh Bara Gaydel, aw ma jotug di ñaanal nit ci xooluma ba xam lan moo koy gàllankoor wala lan moo koy yàq. Wax naa ko, waxati ko. Boo jigéen nag nit ñi nañ leen wuti kaaraange. Am ñu bari borom làmmiñ ñu rëy jug di wax. Waaye loolu ñoom rek la. Waaye damay faral di wax ne réew mii siiw di jàmmi borom. Am na lu ma dégg tey ci benn koo xam doon na fi nekk siiw fi loolu jamono ñu toll nii. Fan yii sax gëj naa ko dégg. Ñu doon daj bitigu jàmbur. Gis nga seen dégg daaj. Dafa am loo xamante ne li tax mu koy def, man xam naa ko ci lu wér. Ndax bettu ma woon ci moom. Day am loo xamante ne nit ki gi nga siiw du jàmmi borom. Te siiw day am lu muy àndal. Nit day wuti kaaraange, wut ay ñaan. Surtout ñaani waajur ak ñaani walliw. Gi nga seen dégg daaj. Nit ki mën nañ koo xabtal ba yaayam ak baayam bu ñu waxee du leen diglu. Du respecté kenn ci àddina. Nit ki mën nañ koo xabtal ba mu gedd seen kër. Nit ki mën nañ koo xabtal ba mu génn gis oto bi daw sans nangam mu kar ko. Mu fel ko mu daanu. Gis nga nit ki li tax ñi bëgg nit ñi wut kaaraange. Mën na laa xabtal foo jekku àll jàmbur jël ko. Mën nga fekk sax kuy togg añ nga dem ubbi ci la seppale mi ne du la amal njariñ. Mais loxo bi ci moom moo mënul togg. Sàmba nag dañ ko xabtal.
Sàmba dañoo laal loxo bi.
Dañoo laal loxo bi. Te pare gut nag pour bàyyi bu fa jiwut. Waaw, man Cheikh Bara Gaye maa la wax loolu. Pare gut pour génn ci programme boobu.
Kon naka jàpp ne mbokk yi dañuy liggéeyante seen biir?
Maanaam pare gut pour génn ci programme boobu mu nekk, pare gu ci.
Sëñ bi, boo xoolee saa su nekk rek Sëñ Bara, nga def preuve teg ko ci table ji. Tey Sénégalais yi nangul lañ la ne sëñ Bara dafa mën a seet, sëñ Bara dafa mën a ñaan. Sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké tey lam fi bàyyi woon, dañuy wax naan yóbbaale wu ko, mi ngi fi. Te ku la seet si xam ne yow mii am na lu Yàlla def ci yow. Sëriñ bi, dafa am làmb ju fi amoon, nga am wax joo ci waxoon. Wax jooju nag defoon na tour du monde. Nga ne woon combat Balla Gaye ak Boy Niang, kan mooy daan? Dañu dagg ca vidéo boobu, seetaan ca tuuti, soo ko dikkaat nag waxtaanee fas gi nga xamante ni ku ko takk da ngay sëy ak sa soxna ba bëgg. Ñu seetaan làmb jooju, soo ko dikk ci Modou Lo, ndax war naa jël Ama Baldé war a waru koo jël. Tey boo xoolee doomi soxna yi, dañuy faral di leen mbàkke xam-xam, waaye lii nga def bokk na ci preuve. Lii mbokk yi benn la rek ci extrait yi, waaye mën nañ cee teg fukk. Kii combat bu amee, li koy woo ci ay Sénégalais mu leen di jox victoire yi, kenn xamul nu mu toll. Ba tey Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo danañ ci dugg, mais sëñ bi toujours da ngay wane ne seet dafa am ñu ko moom.
Gis nga seen dégg daaj. Wax naa ba tey, ñaanatuma Yàlla di ñaanal nit ca xool lu ma ay mbiram. Lii ma def du dara. Li secret bi gën a tuuti ci li may liggéey la. Seen dégg daaj, wax naa la ne la ku am juróom-ñaari maam yoo xam ne yépp ay wàlliw lañ. Ku ne Cheikh Ahmadou Bamba, ne Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacké, Cheikh Sidi Mokhtar ak Serigne Ñaan mi nga xamante ne lu mu am Cheikh Ahmadou Lamine Bara moo ko defal. Dama ni foofu ku ci soqe ko, loola waykat yi naan lu juddoo cim tàgg buñ naawut jaaxali mbokkam. Juddoo cim tànk ba noppi di dox ñeent tànk moom, lu koy def war naa seetaanaat. Gis nga mag ñi wàllu yi. Sëñ wax naa damaa liggéeyal wàlliw. Liggéeyal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ba mu gërëm ma, ñaanal ma. Ñaata yoon la ma sëñ bi woo ba ma ñëw, mu ne ma ŋaal ma nga mu ñaan ëf sama gimiñ. Ñaata yoon la ma ba ma ñëw mu tijji sama yére bi, dënn bi, téye ci ñaan ci ba mu neex ko mu tifla ci. Wala mu ne wan ma ginnaaw, man ginnaaw mu wokk sama yére bi, ñaan ci lam ci ñaan tef la ci. Loolu nag mbiri baatin la. Damaa liggéeyal wàlliw ba mu gërëm ma, muy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Njaboot gaak may seetaan. Sëñ bi dafa daan nekk. Man ma nekk ab sëtam, nekk ci kër ga. Gis nga mbiram làmbo, laaj ko ñu nekkoon ci kër sëñ Sidi Mokhtar. Dañ daan ñëw ni ma sëñ bi dañu bàyyi ba làmb ji commencé wala football. Man du ma seetaan loolu. Ñoom li may wax ñu ngi koy dégg. Man samay wax du ma ko raay raayal. Ci li may wax dafa nekk téere, nekk lu dëggu, moo tax du ma ko raay raayal, ndax du ma inventé. Wax naa la ba tey Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké walliw la woo xamante ne kenn du ko waxal. Ndax Sàmba mën na kanamam, mën na ginnaawam. Te Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké tey la gën a man boppam. Loolu na leer. Tudduma benn maama jàmbur. Man sama maam laay ndamoo. Ca ndamoo gi dama caa bokk ba tërbiyewu.
Am ngërëm.
Tërbiyewu am ngërëm. Wax naa ne la gars yi bu làmb daan am, wala football, wala lu mën doon, dañuy bàyyi ba mu commencé ñëw fekk ma sama néeg ma wérd. Ñëw ni ma sëñ bi dañoo bëgg nga wax ñu kan kii ak kii lan moo ci am. Ma wax leen ko, continuer sama wérd. Ca bu mbir mi jeex dañu ñëwaat ci man ne ma na nga waxee noonu la amee. Ñaata nit la ma nit ñaata yoon la ma nit romb. Ma ni leen kee ñaari fan ko des ci suuf, dama leen far ñaari fan ko des ci suuf. Toog nañ naan café ci buntu ko sëñ Sidi Mokhtar. Am mer romb ma. Ñu ko fekk ñëpp a ngi fi. Ëpp ma xam-xam fuuf. Maire bi nuyoo ba noppi jàll, man leen kee fii ginnaaw suba ñu tàgge leen ko.
La ilaha illallah.
Am ko ñuy wax Pape Samb ni ma lan moo ni ma sëñ bi kii feewur deful dara. Ma ne ay mbokkam dañ ko bàyyi xel.
Fekk ay bisam tàggoo nañ.
Dafa am loo xamante ne buñ ne xam-xam amut. Te jaan ju ndaw ak jaan ju mag amul.
Déedéet.
Gu la ci matt nga dem lugg ko. Nit ñi nañ yeeyaat seen xel yi. Ca àndaat ak seen xel. Am na nag ñu may dégg ñuy faral di wax baatu charlatan. Baat boobu baat bu ñaaw la. Te ñun ne na ko charlatan yi sant Yàlla. Buñ koy wax man, bu ñu wax baat yooyu, sama yaram day daw. Xamal tax muy daw. Ñi koy wax, damay xam ne seen promotion lañ bëgg.
Allahu akbar, dëgg la.
Ab sëriñ du morom.
Déedéet.
Ab sëriñ du sàgganee boppam. Nit kuy jaamu Yàlla, di fanaan ci kurus, doo mooy Yàlla, fanaan jàng Alxuraan ak wérd. Man sama xam-xam amul lenn lu ci génn sëriñ bi, amul lenn lu ci génn Alxuraan.
Dëgg la.
Fas yéenetuma ñaanal nit ci àddina ca seetalu ma ay mbiram seen dégg daaj. Xam-xamam bu ndaw ak bu mag amul. Doomi jaan jaan la, kum ci matt nga dem luggi.
Wallaay ndeysaan.
Yii may résultat yi du dara.
Dëgg la.
Waaye li ma bëgg a wax mooy daf maa intéressé. Ndax dama fa am ay taalibe. Président Macky Sall, soog yi am yépp gis nañ ko.
Waaw.
Mu dem. Man defoon naa soog.
Ñun bi Sëñ Sidi Moxtaar doo ko toog xalifa général di murid, ñun bëgg ni ànd nañ mu yónnuñ ci ay jàng ñu wàññeeku oto ba këpp. Bi ñu xëyee président ànd nag soxnaam ñun seet suñu hôpital bi. Lii bi mu koy def du tey, waaye dafa am lu ma koy ñaan.
Mooy lan?
Loo xamante ni faw mu bàyyi ci xel. Gis nga ngawte ngawte yii yu ñu def ci réew mi amul sens. Gis nga coow li bi ngi ca kaw. Seen dégg naaj.
Waaw.
Dama bëgg Sénégalais yi déglu ma. Ak ñi nekk ci kaw. Macky Sall nee ko accident yi bari na lool, macha Allah. Ñi ngi ñaan Yàlla mu wàññeeku, ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana. Waaye na bàyyi xel ñi nekk ci kaw. Ñaata doomi sénégalais ñoo nekk ci kaw? Ay moodu moodu yoo xamante bañ tukkee ba léegi war naa mat ay 20 ans, 25 ans. Mënuñoo am këyit, mënuñoo ñibbisi. Ñaata moodu moodu nekk Europe am ay jafe-jafe ak seeni soxna te kenn mënu leen a lijjanti? Ñaata nit ñoo jël fii seen soxna ak seeni doom yóbbu leen, dem ba egg seen soxna génnee leen? Ñaata moodu moodu ñoo fi jël seen soxna dem ba egg ay jafe-jafe am fa, mënut ñoo am liggéey, yàq leen, nekk ci kaso yi? Diggante Libye gi ak Maroc, ñaata sénégalais fi nekk ci désert bi faatu? Ñaata nit lañ tëj mën ñu leen a génnee? France, réew moo yaakaar ci àddina, am na ay sénégalais yu ñu fa tëj, ay sénégalais yoo xam ñu ngi ci mbedd yi di fanaan. Président la moo tax mënut a lijjanti loolu? Ñuy lijjanti dossier boo xamante ni at mun ñoo lijjanti lu sotti.
Bilaay, topp Adji Sarr Sonko rek.
Ñaar ñooñu rek mën nañoo waral coow loolu ca amut. Coow loolu ca amut. Infante yooyu rek mën naa waral yii di musiba naaru laa yii di am ci réew mi. Nañ génn ci dossier boobu ci dem xool jafe-jafe sénégalais yi ñu saafara ko. Dama ci tudd waa bitim réew rek, waaye Sénégal gi la ëppee. Waaye fii sax amaana boo jotee sa soxna wala am jafe-jafe, boo gëstoo gis ko la ko fajal. Mais fee day bopp ak sa bopp, le président di gëstu ñi ci kaw te lijjanti seeni mbir, lijjanti mbir yi waa Sénégal gii ca ñu bàyyi coow li ca liggéey Sénégal gii. Seen dégg daaj loolu laay ñaan président. Procès bi nag, wax naa ko waxati na ko, wax naa ko waxati ko. Dafa am ko woo barke dem Italie ne mën naa la yónnee xaalis bu bari nga xoolal ma ba xam président Sonko dana toog wala du toog. Man ko dama bëgg a saagalu.
Dëgg la.
Ndax man su ma seetee lu ma gis dama la koy wax.
Dëgg la.
Te leer na ma la waxee lu neexut moom la ca tegu ma nga ca.
Dëgg la.
Dama ne président Sonko bu fekkee may nañ ko mu ànd ak teeg bakkanam ba posé candidat, kenn mënu ko tere jël réew mi.
Dëgg la.
Waaye la jar a wax. La jar a wax mooy fexe jug ci moom ba mu fekkee élection yi.
Dëgg la.
Loolu moo jar a wax, loolu mooy coow li.
Waaw, mu bokk.
Waaw, loolu mooy coow li.
Bokk yëf yi.
Coow li du ci ndax mën na ko nekk wala du ko nekk. Bis bu bokkee ci candidat yi moom, candidat bu mu àndandool ci réew mi moom jurul ngay campagne.
Dëgg la, da lay gagné.
Waaw.
Dëgg la.
Léegi nag li may wax mooy loolu ñaan patriote lu ñuy wax, patriote la waxul man. Waaw, patriote yi. Man bokkuma ci ñoom nag.
Ah, doo patriote.
Déedéet. Waaw, man moom maa ngi ci lii rek.
Dëgg la.
Alxuraan ji, kurus gi, téere gi, ku ma Yàlla boole war naa ñaar la ma defal say mbir, ma defal say mbir. Man ci loolu laa ne. Nekkuma ci leneen.
Dëgg la.
Ku jaaxle boo ñëwee fi sa aaja faju. Ku jaaxle boo déggante man sa aaja faju.
Alhamdulilah.
Ku jaaxle bu sa xel nekk ci Cheikh Bara Gaye sa aaja faju. Loolu Cheikh Sidi Mokhtar moo ko def ci moom, loolu na leer. Sa dégg daaj.
Moo la joxoon fas gi nga xamante ni fas gi ku ko takk da ngay sëy ak sa soxna di sëy di sëy ba doyal, soo ko tekkee soo ko daanu soo ko jot sa bopp. Sëñ bi, fas gi tamit dégg naa fas gu garaaw la, fas gu efficace la.
Wax naa ko waxati ko. Am nañ ñoo xamante ni nag dañ may woo fekk may wuyu appel wala ñu woom fekk ma nekk sama biir nit wala may faj. Ñu bëgg maa rappelé loolu daan fas gi lu muy fajati. Naqariwu ma deret si ndig daaj. Mais wax dafa metti.
Dëgg la.
Du mbir naqari deret. Mais damay bañ ñu may booleeg maaraay samba sugum ngay yii. Di woo di waxaale li seer naag wàññi ko, man nekkuma ci yooyu. Ñaari baat laay wax yow, da ngaa bëgg nangam, nga ne ma waaw nangam lañ koy joxe. Man nga ko wala mënoo ko, ma coupé sama téléphone nekk ci leen, aw ma jot googu.
Dëgg la, amoo jotu la.
Déedéet, aw ma jot googu. Aw ma, wax dëgg Yàlla, aw ma jot googu. Dinaa koy bëgg mais man maa amul jot gi. Gis nga fas gi. Sénégal ba Sénégal daj, àddina wër ngër képp, mennam Cheikh Bara Gaye moo ko fay joxe. Fas gi faj wàllum néew kattan. Nit ku takk xala. Yoom. Paralysé. Awra boo xamante ni bu jugee day gaaw a wàcc wala bu wàccee du gaaw a yéegaat. Takkal fas gi 5 minutes.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Takkal fasuk Cheikh Sidi Mokhtar gi 5 minutes. Wax naa la ne joxu ko doom. Ñi ngi may dégg. Jox ko beneen sët bu dul Cheikh Bara Gaye bii. Ñi ngi may dégg. Te doom yi wax naa leen ni ma nekkee sët Sëñ Tuubaa, noonu laa respecté samay nawle. Gis nga nag seen dégg daaj ni may gisee nii. Heure bu ma génnee ci mbedd mi def sama poche bi million. Sët Sëñ Tuubaa bu ma dajal.
Wala ma Imaamu Laay Yoff gii ma nekk. Wala Baye Ñas. Wala sëtub maam mboolem mag ñu baax ñi.
Doomi soxna yi.
Doomi soxna seeni sët. Fu ma dajee ñoom dama yëkk seen samay addee jox leen ko.
Ci lu wér.
Ndax boo bëggee ñu lay sukkal, da ngay nangoo sukkalaate. Man awma problème mu àddina. Fas gii, ñu ko takk xam na lan mooy fas gi. Ñi takk ko lay wax, waaye fas gi moom ñu ko takk ba noppi moom xam na lan mooy fas ak Cheikh Sidi Mokhtar gii.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikh Bara Gaydel mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci war di nga ko jot. Sëñ Bara, sa ndomba gi tamit ndomba la goo xamante ni tey wax dëgg Yàlla toujours dama naan la nit ñi nañuy faral di génne li nga xamante ni moom mooy secret mag ñi. Sëñ Bara nag boo ñëwee kàggu yi mag ñi nga fi fekk, mais balaa ndomba yi ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy may wërsëg moo gaaw ci te génne ki ci wàllum alal.
Gis nga jaaru yi, sama maam ji sama ginnaaw ñaar la ci takk, man ñaar laa ci takk.
Ndeysaan, Cheikh Sidi Mokhtar.
Ne xam naa la ca jaaru yi. Gi nga seen dégg daaj jaaru yi, bépp nit boo xamante ni nga nekk xale yor entreprise wala ngay góorgóorlu ci dara, bañ ñu xabtala wala ñu bañ laa liggéey, wala nga am xaalis ba jaaxal say mbokk, cat làmmiñ bëtal seytaane bañ laa jàpp, takkal jaaro bi sangoo sangat yi. Une semaine laa la may. Lu nit di jaay bu la neexee mën nga ko waxaale. Te cat ak bët ak làmmiñ ak seytaane li yàqal nit, xabtal yooyu ñu wax noonu, dara mënu la jàqal. Te wax naa leen na jaaru yi dama ciy liggéey Yàlla boole ay nit. Ñaar ñoo xamante ni dañoo bëggante. Bari na fi lool si ndig daaj na naa la leeral tey.
Waaw.
Am na jigéen ñu bëgg seen borom kër nag, waaye góor ñu dëgër bopp.
Dëgg la.
Waaye tamit am na góor ñu bëgg seen soxna, waaye tamit jigéen ñi dëgër nañ bopp.
Dañoo dëgër bopp, dañu war a.
Ndax liñ ci jot ci code fil dafa bari. Waaye nag loolu nag képp koo xamante ni nekkoon nga ak sa borom kër, mu abandonné la, wala ngeen dem bëgg dal si waat, wala ngay takk soxna nga dem ba def si alal julul jeex, dem ma takk la seen bëgg laa wor, jokkoo ak Cheikh Bara Gaydel ma defal la ci loo xamante ni ba ilaa yow mi diine abadan yi ñaar du ngeen tàqali ko. Baay du ci man dara, yaay du ci man dara, amul benn mbokk mën a jaar ci suuf, sunguf la ren la wala mu takk la ba yàqal la. Muy wàllum nopp li gën a gaaw daal.
Dëgg la.
Waaye jaaro bi daal li ma la mën a wax mooy am ko moo gën ñàkk ko am moom.
Lu muy àndal jaaro bi?
Sangati 7 jours lay àndal.
7 jours lay àndal sangat.
Ku ko takk kenn du la ñee.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ku ko takk bu la neexee boo toogee ci mbooloo. Boo toogee ci mbooloo. Woo ma bàyyi téléphone bi noonu. Di commenter Cheikh Bara Gaydel nga dégg la ñuy wax.
La ilaha illallah.
Waaw.
Sëriñ bi, tey boo xoolee ñu bëri ñu ngi naan dañuy yokk awra. Tey seeni garab efficaceul, waaye ñu bëri nangu nañ ne Cheikh Bara day yokk awra. Tey bala maa ñëw ci ndomba yi, parce que ndomba yi itam ñi ko xam bëri na, ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy yokk awra ni sëñ Bara yëf yaa ngi yokk.
Gis nga produit bi dañ cay yokk leneen yoo xam ci biir la ne. Am na benn takk sunguf bu nekk ci biir. Sunguf bi nee naa la suñ dégg daaj.
Waaw.
Yokk awra une semaine la koy def.
Une semaine mu yokk.
Da koy yokk, da koy dëgëral, te da koy dijjil, ci amul benn effet secondaire.
Allahu akbar.
Li tax ma koy gën a leer di ci leer di ko isité waat mooy dafa am ñoo xamante ni dañ koy dagg def ko TikTok bi, wax ji du egg. Waaye pour mu xam ni ku bëgg a seetaan wax ji ba mu egg, da ngay dem ci vidéo ba nga seetaan ko.
MPROD TV.
Waaw, ndax dafa am loo xamante ni mën du ko répété waat, ndax kër lu mat juróomi téléphone bu yëpp di sonendoo, am ñu toog di la xaar, amoo jotu nekk di expliquer yenn yu xóot yi. Produit bi day yokk awra, di ko dëgëral, di ko dijjil, ci amul benn effet secondaire. Ca bu yokkoo dootu wàññeekuwaat ba ilaa yow mi diini abada. Loolu na leer, waaw.
Leer na te am na solo. Sëriñ bi, ñu dugg ci ndomba gi. Ndomba gi nga ne lu muy def ci doomu aadama bi?
Ndomba gi wax naa waxati ko. Ñi ko takk si ndégg daaj ndomba gi damaa fekk ay nit ay situation yu metti yu metti sax, jël seen alal ay millions jox ko nit, wala ñu def ci entreprise ay millions muy commencé ndax saay. Ndomba gi li gën a gàtt mooy ndomba gi képp ku jug ngir projet boo mën di jug ngir taxawal ko, projet bi commencé 250 000 ba 500 000, nga bëgg koo dugal ci dara, sangool sangati takk ndomba gi, balaa déwén ci heure bii nga feete say milliards. Waxuma la ay millions de, nga feetee say milliards.
Ndomba gi garaaw na de.
Ku takkoon ndomba gi daaw ba rek gisoo résultat, tekkil ndomba gi nga joxaa ko CP mu indi ko, wala nga indi laa ko ba sama kër.
Lay ndeysaan.
Wax boobu xanaa leer na.
Waaye lii de mooy mën a ñaan pire.
Mag milliardaire la, yoruma xam-xamu gone seen dégg raaj. Samay wax dootuma ko yàq ci àddina.
Déedéet.
Te damay tam bi ci may wax yu ma dul wax.
Lay ndeysaan.
Ndax nekkatuma ci yi gone yi nekk.
Ah déedéet.
Am na lu ma la waxoon fii.
Neewoon naa la. Lu du dëgg mën a yàgg waaye du yegg.
Déedéet.
Est-ce que gars yi nekkul di jóge ci kaw di wadd par benn par benn?
Ñu ngi pëtëx.
Gis nga loo am xam-xam, loo am xam-xam xam-xam.
Bëri na sëriñ su kalaat nag.
Lépp loolu lépp li koy waral mooy dugg ci loo mënut, wax loo mënut, di nax jaami Yàlla yi. Nit da ngay nekk ci lu leer. Nit da ngay xam sa bopp. Nit da ngay sóoraale say waajur ci benn côté bi, sóoraale ji topp sa ginnaaw yaakaar la àddina alaaxa ci benn côté bi. Am ñoo xam ne sax amuñu taalibe, ay taalibe lañ comme ñu amuñu taalibe. Waaw, am na ñoo xamante ni moom man taalibe maa jiitu sax. Mais da am ñoo xam ne amul, boo déggee ma waxee noonu, am na ñoo xam amul lu ñuy rus, amul lu ñuy ragal, rek lu ñoo def dara parce que amul kenn ko an leen déet.
Dëgg la.
Man nag su ma defee lenn, gis nga vidéo bi bi mu jàllee, li ma woo ci naam sëñ bul waxate ci laa bokk, bul waxate ci nangam. Ma ni leen man nekku ni may wax. Nekku ni man maay wax.
Dëgg la.
Dañ may wax loo rek. Ma nodd ba ñëpp dégg ko rek. Waaye lay wax moom mi ngi ni sama ginnaaw.
Dëgg la. Cheikh Sidi Mokhtar.
Moo may jëfloo, moo may wax loo, te moo may liggéeyloo. Gis nga ba mu wërta jëflante ak nit. Su ma woowee, waxam ma ñaari baat, dama naan ko karaj ba na bloqué ko. Kooku warumaa gis.
Déedéet.
Kooku warumaa gis ci àddina. Yéen ñi ma boole gi ñëpp ci téléphone, xuloo gi yéen téléphone, sequma ak yéen dara. Xamal leen ni sëñ bee wax ne warumaa jëflante ak yéen, na leer.
Dëgg la. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci war da nga ko jot. Sëñ Bara, tey boo xoolee sunguf ak reen, ñi ko xam bëriwul. Tey bëggoon naa xam reen yi ci lan lay dox, reen yi.
Day gaaw ndax bu weex bii mooy faj jabet.
Reen yooyu mooy faj jabet.
Bu weex bii mooy faj jabet. Benn kii bi mooy traitement bi. Nga tàqale ko wàllum jabet. Bii mooy faj ndoxu siti. Ndoxu siti lay faj. Benn kii bi mooy traitement bi, nga tàqale ko wàllum ndoxu siti. Loolu na leer. Bitel bii nag moom, wax naa ne mooy faj ndoxu siti. Hémorroïde.
Waaw.
Ballonnement. Wàllum néew kattan. Jabet. Mooy tutte bari njariñ mii moo nekk nii. Waaw. Estomac. Ndoxum siti.
Ndoxum siti.
Hémorroïde.
Hémorroïde.
Ballonnement. Néew kattan. Tuute bari njariñ mii da koy faj nu mu gën a gaawee bitel bii. Ñu ngi fi laaj bari na lool. Daa manqué woon nag, waaye Yàlla defaat na moom amaat nañ ci. Loo xam jaam Yàlla yu bare bare xaj nañ ci.
Sëñ bi, bu dee ki bëgg a sëy nag te buy sëy tamit, am na ñoo xamante ni du ñu takk parce que nee nañ boo takkee li nga xamante mooy fas gi boobu doo gaaw a daanu, mais am na ñoo xamante ni tamit dañoo bëgg tamit yëfi di dëgër ba pare di yeex daal.
Xam nga fas gi li muy jëriñ ak li sunguf bi jëriñ daa bokkut. Fas gi day faj wàllum néew kattan, takk xala, lekk gu bon, paralysé, yu mel noonu da koy ak yooyu lépp da koy faj. Dans 5 minutes mu faj loolu. Bokkut ak sunguf bi nga xam ne si sunguf wàllu néew kattan la. Te fas gi li ma gën naqari mooy nit ñi dañ koy seen nii rek. Mu nekk ci benn sasi rek ñu jàpp ne moom fas gi moom da ngay woo sëñ bi rek nga am ko nu mu gën a gaawee. Nekkul noonu. Mbir mi demeewul noonu de. Bu leen jàpp ne fas gi wëññi jaay ci bitig bi nii rek nangam nangam nangam. Déedéet, nekkul loolu. Loolu na leer. Soo gisee par exemple ñun woo ma ma wax li muy jar, mu yéemu ci Yàlla. Damaa xam ne yoruma xam-xamu gone. Surtout fas gii ci dafa am luñ ma ci déel loo xamante ni luñ ma ci wax. Loo xamante ni ñëw ma ko sàgganee. Waaw, produit bii nag nee naa la ñaar takk yii mooy traitement wàllum néew kattan. Waxuma la calmé de. Waxuma la day calmé de. Day faj wàllum néew kattan. Mooy traitement bii. Mooy ñaar takk yi. Jërutul ngay jël addinay sunguf di naan guddeeg naan bëccëg, amatul njariñ. Boo ko jëlee waxal la muy àndal nga ma ànd ak moom. Nga jëfandikoo ko gis résultat.
Leer na naññ te am na solo. Serigne Cheikh Bara Gaydel, bitim réew tamit amee nañ la ak cant, amee nañ la ak ngërëm. Sànq wax nga ko ba ne président Macky Sall war na gëstu moodu moodu yi ñi fa nekk yàgg fa amuñ kayit, mënuñoo ñibbisi, ña fay sonn bëri na. Mais yow ñi nga ci ñaanal ñu am ay kayit tamit, wax dëgg Yàlla bëri na. Kon yow yaa ngi ciy bay sa waar.
Moodu moodu yi, nit ki bala nga ko mën a dimbal sa ndigg daaj, da nga dem ba egg fa mu ne. Dama tukki tukkeeti, xam la xew ci ñoom. Bokk ak ñoom seeni sàmbur yi. Bokk ak ñoom seeni sàmbur yi de fanaan. Bokk ak ñoom ceeb yi ñu togg ñoom. Ñu ko yekk mu tàng jër ci waañ mi, ñu taaj ko muy saxaar. Mu tomate ay sedd yoo xamante ne bala ngay tibb tibbaat mu sedd guy. Bokk ak ñoom ay appartement yoo xamante ni bu ñuy xëyee ñëw tëdd, ñii ñëw yeew gont ñi dem.
Daal lay bëri fa ci bunt ba.
Ma ànd ak sama daan xarit ñuy ànd dem ci gaar yi. Ma ci doon métro yi.
Di fekk foofu gars yi lal ay carton di leen jox ay tiset ak i hamburger ak i dàll. Xam naa la xew foofu man. Moodu moodu yi wóor na see Ahmadou Bamba kuy sonn ñoo la gën a sonn. La ñuy jànkuwanteel fee. Ku ko xamut, Cheikh Bara Gaydel moom xam na ko. Moo tax su ma jëflante ñoom, am ñoo xam dañuy jooy. Ndax ak yiir bi ak ni ma leen jëflante ñoom, gisuma benn sëriñ buy jëflante ñoom noonu. Te loolu ñoom mën nañ ci seere. Am na ñoo xam dañu may yóbbante. Am na koo xam ne si bëgg démb jigéen Amérique, 2 millions 500 la ma yóbbante. Ni ma soxla ma su soxla ma ndomba. Yow na say xel nekk ci man rek nga may ñaanal. Barke Cheikh Sidi Mokhtar la ma wax. Te vocal baa ngi nii, mën naa la ko tegal.
Ci lu wér, ci lu wér.
Barke Cheikh Sidi Mokhtar mën naa tegal vocal bi léegi, mi ngi nii. Nee na ma soxlawu ma, nee na ma yow sëñ bi na say xel nekk ci man rek nga may ñaanal. Ma ne ko juumoo, ndax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke nee na woon bul waxantu. Su dégg na nit ñi xam ne xam-xam am na. Képp ku am sa ñàkk yar, sa ñàkk teggin, say bëgg ay vie yu bari ba tax ngay attaqué sëriñ si naan ma xam-xam amul. Demal bis dina ñëw nga wax loo xamante ne yow mi wax ñëpp lay xeeb. Gisoo waxkat yi dañu mel ni commande yi, bu ñu ànd kee tey, bu soo ñu xalaat ko ànd ak kee tey, bu ñu saaga kee dañu kii sama xarit la, boo léegi ñu saaga ko ànd ak keneen.
Gis leen.
Lépp ay mbir la rek. Loolu lépp ay mbir la. Nañ bañ a moytu rek, nekku ni garab yëpp dañuy lekk de. Gis nga mango ak raisin ak pomme, boo neex ma nga dem ci lekk, mais demal wut kaani wala xobi niima, boo ci seex doo ko seexaat.
Serigne Cheikh Bara Gaydel, Serigne bi la ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la suivre ci MPROD TV? Mais Boy Niang ak Modou Lo tamit am na loo ma ci wax sànq, parce que ñi ngi naan combat bi bu Boy Niang jëlee Modou Lo, Boy Niang dafa war Ama Baldé. Am ñu ne déedéet, Boy Niang day liggéey. Am ñu ne Modou Lo moo bëggut a bëreeg Ama. Kon mbir mi lëba joona doo xam sax fooy féete.
Lamb daal heure bu taxawee, luñ ma ci wan ma génn wax ko àddina bi.
La ilaha illallah.
Te awma ci lu may tiit. Lamb heure bu taxawee ba ñu war koo bëri ba mu des une semaine, luñ ma ci wan ma génn wax ko askan wi.
Kon Modou Lo na jël avance.
Wax naa la seen dégg la, dafa am lu may rappeler Sénégalais ñu xam ko. Ñun suñu maam dafa daj lu ne.
Lay ndeysaan.
Suñu maam dafa daj lu ne, lu ne ci àddina. Ñun asaka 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 waat gi. Damaa mas jënd oto ñëw jox ko sëñ bi caabi ji ne ko ñaanal ma ci. Mu ne ma ñaanal ko jëndee, ma ne ko nangam. Mu ne ma ndeke ba ñuy wax lil Moustapha nawaytu maay jaddidu. Ndek yéen a taxoon. Ndax ba may toll ne yow waxuma la oto, waaye fasu baax bu moo sama bopp mënuma ko am. Ma ne ko yéen sëñ Tuubaa ñun la doon liggéeyal sëñ bi.
Lay ndeysaan. Sëñ yaa ngi añ.
Moo tax ma xam ni ñun commentaire yi ñu commentaire. Dama seetaan benn kilifa gu mag gi def benn ndaje di wax nit ñi daan jël. Taalibe yi ay millions di ko jox. Am ko nekk ci ginnaaw écran param ci ab saalam. Di def direct di saag kilifa googu. Ma ne man xalaas man Cheikh Bara Gaydel kon man nekk sa wax ma waxtuma sa wax man. Lu waay neex ci lu waay wax, lu waay wax, lu waay neex na ko wax Cheikh Bara Gaydel. Man maa nga ca la ma ne. Toppee ma kenn lenn. Du ma tëkku nit nag moom. Parce que Yàlla ba ma Yàlla bind tëkku nit taxutoon. Mais kenn du ma tooñ nag moom. Mais ku ma tooñ ma fayu. Loolu na leer. Du ma tooñ kenn, mais ku ma tooñ ma fayu, mais du ma tëkku nit kenn. Mënumaa rey, mënumaa dekkil. Mais kenn du ma tooñ nag moom. Loolu na leer. Jërëjëf.
Serigne Cheikh Bara Gaydel di sëtub Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, waaye di sëtub Serigne Ñaan Diop. Mbokk yi, jëmm ji boo ko xoolee xam ne xam-xam bu fees la. Tey bu fekkee xam nga Serigne Sidi Mokhtar, miin nga ko, yàgg ngaa fréquenté këram, boo gisee Serigne Bara mi sa rongoñ day sotti ko ci kaw suuf ndax ni mu nuroo maamam. Mbokk yi, kii bu toogee toogaayu maam ja lay toog, boo ko nee jàkk xam ne la ca maam ma nga ca sët ba, waaye ni mu ko nuroo ci saayir noonu la ko nuroo ca baatin, ca dëggu ga, ca mën a maslaa ba, ca mbaax ga, sëñ Sidi Muxtaar ca yiw ga, sëñ Sidi Muxtaar ca tabe ga, sëñ Sidi Muxtaar ca murit tijaan xaadar laayeen, mu yemale leen def leen ñuy benn, joxante loxo ngir lislaam benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Li waral boo ñëwee kër sëtam bii, mën naa ne tarixa yi nga fiy fekk fii, sëtu kilifa yi tijaan yi, sëtu laayeen yi, ñëpp da nga leen di fekk ci kër gi. Li ko waral mooy la maamam ji nekkoon ca loolee la nekk, waaye mu fees dell ak baatin, di borom xam-xam, di ko yéwén lool ci wàllum secret ak xam-xam, waaye yéwén ci alalam. Numéro yaa ngi noonu affiché: 77 804 45 77, 77 804 45 77. Loolu mooy numéro sëriñ bi. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.